Lii nag moom la ñuy wax ayatul xifzi. Ayatul xifzi nag soo ko déggee mooy aaya yi nga xam ne ñoo nekk ci alquran te am baatu wattu, baatu xifzi, nga xam ne mën nañ ne aaya ay aaya la yoo xam ne protection moo ko tax a jóg. Ki bëgg Yàlla aar ko ci lépp lu bon, ku bëgg Yàlla aar ko ci lépp lu ñaaw. Loolu nag dafa jeexal wax, pexe noonu ngi ci, lépp ngi ci biir, maanaam protection totale. Da ngay jàng wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim, maanaam tuqra'u aw tuktab, dañ koy bind wala ñu jàng ko. Kon yow mi ko mën a jàng, bu la neexee mën nga koo jàng, yow mi ko mënta jàng nga bind ko insha allahu taala. Wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi wa yursilu alaykum xafazatan wa ma anta alayhim bi xafizin inna rabbi ala kulli shay'in xafizun fallahu xayrun xifzan wa huwa arhamu rahimin lahu muhaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfazunahu min amrillah inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun wa xafiznaaha min kulli shaytaanin rajim wa kunna lahum xaafizin wa rabbuka ala kulli shay'in xafiz wa xifzan min kulli shaytaanin maaridin wa xifzan zalika taqdirul azizil alim allahu xafizun alayhim wa ma anta alayhim biwakil in kullu nafsin lamma alayha xafizun. Mbokk yi, lii képp koo xam ne bind na ko, naan ko, wala mu bind ko takk ko, wala mu jàng ko, incha allahu taala suñu borom dana ko defal protection bu doy waar, kaaraange ba nga xam ne lépp loo xam ne loraange la luy jóge ci moroomu doomu aadama, suñu borom mën na ko cee aar incha allah ba kenn du ko mën a gàllankoor. Weexal bi mooy nga aimé vidéo bi. Jërë ngeen jëf.